Ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Département bu Amérique, gëstu bu mu def jëmee ko ci doomu aadama yi ñuy jëfandikoo ci lu doonul seen coobare, di traite des personnes, L'Observateur nee nañu li ñu ci gisal réewum Sénégal dara ci rafetul. Ubbil yéenekaay bi, rapport ba nee na trafic sexuel gu rëy moo am ci diggante Sénégal ak Guinée Bissau, te li ko tax a am doole loxob diplomate yi génnuñu ci. Gis nañu li ñu naan tourisme sexuel ci diggante Ndar, Ndakaaru ak Ziguinchor. Gëstu bu département d'état bu Amérique bi wax na ne bari na ay tubaab yuy bàyyeekoo Europe di wàcc Ndakaaru, Ndar wala Ziguinchor, te dara yóbbu leen fa lu dul tourisme sexuel. Xale yi ñuy badd ci mbedd mi, ñuy tambang tambang yi guddeeg bëccëg di yalwaan ci lu dul seen coobare. Rapport ba wax na ci ba wax ne gone yooyee ñuy forcé ñuy yalwaan ñoo ngi toll ci 100 000 xale ci réew mi. Benn xale bu rey moroomam moom la journal Tribune xëye. Nee nañu jëyee ji mi ngi amee ci lycée des Parcelles Assainies. Ab élève troisième moom la fa benn moroomu élève am dóor mool ba mu jaara ca faatu. Lépp nag ci ni ñu ko Tribune nettale, mi ngi tukkee ci max interclasse bu ñu fa doon def. La si ne kay nañu élève bi ñu dóor mool mu faatu mi ngi nii, Cheikh Bamba Ndiaye la tudd. Journal L'As gis ne fitna ji mi ngi bëgg a sëxin ci lycée bu Parcelles Assainies, ndax am na fa ñaari xale yu jigéen yu doon xeex ndax góor, ba benn xale bu jigéen ba jël paaka jam ko morom ma. Fitna ak désordre ak jëfi ñaawteef yi am ci réew mi, Vox Populi nee nañu général Moussa Fall taxaw na temm ci bay ci waaram ngir mu jóge fi. Moussa Fall di général bi ñu takkal bu yàggul grade bu haut commandant de la gendarmerie nationale, démb ci la ñu ko jébbal lengey ngir mu doxal, waaye teel naa wax fa mu jëm. Général Moussa Fall nee na fu ordre républicain amul, sécurité ak liberté mënu fa am. Libération nañu moom général Moussa Fall ba muy wax démb wax na ne dogu na ci waggar ci lu mu mën ci intérêt Sénégal. Les Échos nañu yamu ca, avertise na délinquant yi, avertise wayu yi ak ñiy dox ci njubadi. Sàkku it ci gendarme bu nekk foo mën di toll na ngay respecté doomu aadama bi, respecté ay droit am, respecté yi dignité am. Le Quotidien bind ne moom njiital gendarmerie, ginnaaw bi ñu ko installé démb, monté na garde xaat fitna ju réy ji ñuy nimmiku ci dëkki taax yi, dëkki kaw yi, mbirum cybercriminalité, càccum jur gi ak ñiy dugg ci àll bi di gor garab yi yóbbu ci lu ñu tegul ci yoon, di coupe illicite de bois yi bokk na ci mu fas yéene jëmbat yite. Xamle na it ay section recherche yu ñu war a taxawal ca Kees, ca Tamba, ca Ziguinchor ak ca Kaolack. Njiital gendarmerie nationale ba tey ci xët mu njëkk Soleil national, waxi démbam ji ordre du jour numéro 1 la ko yéenekaay bi tudde, ba dolli ñu ci ne bëgg-bëggu général Moussa Fall moo di fii ak 2025 gendarme yi ci réew mi seenub lim dem ba mat 20 000 gendarme. Nee na te li ñu naan retenue ak discipline militaire, bëgg na képp ku dib gendarme nga di ci dox. Nañu bàyyi gendarme yi dox dem ci la témoigner ngir wax ci magistrat yi. Ubbil yéenekaay bi, malaise di ñëgg-ñëggi xol gi magistrat yi di dund la ñu xëy di leeralal ana li ko sooxe. Wax nañu ci xët mu njëkk ñaar: benn moo di loxob nguur gi ne lëjj ci dossier judiciaire yu bari, ñaareel bi di réforme bu yees bi fi indi ak loomaate ci retraite gi, loi bi ñeel futur code électoral bi. Source mi ngi ñuy wax li ci Macky Sall yi daw bay bëgg a daanu ngir war koo promulguer laata 23 ci weeru sulet 2021. Moo di bu weesoo àpp boobe te promulguer wu ko, dafay teggi waxi CEDEAO yi. Sud Quotidien nañu wax ji kay moo di moom Macky Sall fan la mën a jaar ak it nan la mën a def ba élection locale yi ñu jëm ñu amal ko ci àpp bi ñu ko jàpp te coow di jëpp. Anki dina kay bind na ñi fare ci opposition bi ñoo ngi ci ay mathématiques yu rëy, dina saka nocc te coow jibul, lépp rek ngir bëgg a fexe ba taxawal ab liste unique ci élection locale yi, ci jamono ji nga xam ne Khalifa Ababacar Sall fexe na ba waa Front Résistance Nationale jox ko bopp. Kii di Ousmane Sonko moom it fexe na ba tëye M2D, te ñoom ñaari kilifa yooyee am na ci ñenn ñu leen jege ñu xamal enquête dina kay ne ñoo ngi waxtaan ngir seet nu ñu mën a taxawale ab liste commune ci locale yi. Bande de filao ba ca Géejawaay, suuf sa fa nekk, Libération nee nañu waa impôt ak waa cadastre danañu ko jeexal. Ñoo ngay saax-saaxee suuf sa, di ko caxat-caxatee, di ca ndaataata lax lu ñu mën. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, coopérative bu agent yu cadastre yi dagg nañu fa 5 hectare jël, te loole ñoo ngi ko def depuis 20 fan ci weeru mai 2021, nga xam ne booba site ba sax kenn déclassé gu ko woon. Syndicat yu impôt yi ñëw ne leen du ngeen ñu ko dàq. Ñoom it dem ca Wakhinane Nimzatt jël fa 4 hectare, dem ca Golf jël fa 4 hectare, dem Gàddaay jël fa 6 hectare.